Ku wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. Ku wérul du jaamu Yàlla. Kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu Yàlla, def naa di ci am tuyaaba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñuy suivre seen chaîne Sama Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar baax, di leen fàttali yéen ngi seen programme Fagaru. Fagaru nag, comme ni ngeen ko xamee, dañ ciy dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy tradipraticien, nekk borom Boga Bio, nekk fële ca diwaanu Kër Massar. Voilà, ñi nga xam nag bëgg nañ koo seeti, am ay jafe-jafe ci seen wér-gu-yaram, mun nañoo jokkoo moom ci numéro téléphone bi nekk suuf écran bi. Voilà, professeur nag, ak xam ne yaa ngi ñuy suivre tam, ñoom ñu ngi suivre vidéo yi, ñu ngi fàttali ko bii paase ñu ngi woon ci bronchite. Ñëwoon nañ ci bronchite nag bi nga xam ne mooy bronchite bu chronique, maanaam boo xam ni daa yàgg ci nit ki ba am yeneen jafe-jafe yi mu ko indil sax yu bokkul ak bronchite bi. Voilà, léegi nag waxoon nga ñu li koy waral ak ni muy màndargawoo, waaye li ci ëpp solo mooy pour nit ki am ci le cœur net, il faut mu dem hôpital bañ defal ko analyse ba médecin yi déterminer ni bronchite moo ko def. Loolu c'est très important parce que waxoon nga ni symptômes yi muy feeñal ci bitti, léeg-léeg mu nuróole ko ak yeneen feebar. Moo tax hôpital ñoo la mën a wax exactement ni bronchite chronique la. Voilà, tey nag professeur, dañuy ñëw ci phase bi nga xam ni wala partie bi nga xam ni moo ñu ëppal importance, mooy ànd ak sax nag titre waxtaan bi muy fagaru. Léegi nag ki nga xam ni amagul moom bronchite, moom nan la war a dundee ba bronchite du ko dal wala du ko yeb bopp?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Sëñ Pape, maa ngi lay nuyu di la ziar. Di nuyu sunu mbokk internet yëpp yi nga xamante ni ñu ngi suivre. Donc prévention yi nga xamante ni moom moo ci gën, mooy bi ci njëkk rek. Mooy que ni toujours se laver les mains. Mooy raxasu. Toujours ak saabu ak eau de javel bu mënee nekk. Maanaam raxasu ba set daal. Li tax raxasu nag mooy que ni feebar bi day nekk feebar boo xam ni en général ay virus moo ko joxe wala ay bactéries. Te bu nit ki loxoom tilimee, surtout xale yi, donc mën na lekkaale yenn bactéries yi wala yenn virus yi yu demee noonu, mën na gaaw attaque dugg ko. Donc moo tax premièrement Nit ki day set.
set.
Donc du sol lu set, dëkk fu set, lekk lekk bu sell, ba pare di raxasu surtout. Donc yooyu moom nit ki mën na koy def. Donc loolu bokk na ci prévention yi. Comme que virus la aussi ak bactérie ñoo koy joxe. Nit ki aussi mën nay takk masque parfois aussi. Donc surtout yenn xeetu pollution yi tamit daf koy joxe. Donc bu ko defee pollution yi, bu ko defee nit ki tamit li muy noyyi, di noyyi oxygène. Xam nga nit ki buy noyyi, la respiration ci ñaari phase la. Li ñuy wax inspiration ak l'expiration. Inspiration mooy booy dugal ngelaw li. Boobaa oxygène bi mooy dugg. Bu ko defee nag loolu, oxygène boobu ngay noyyi dafa war a nekk oxygène bu pur, bu neex, boo xamante ni mooy dugg ci bronchite yi. Bu ko defee nit ki mën a am oxygène bu doy. Léegi nag expiration bi mooy gaz carbonique bi, mooy déchets yi nekk ci biir, moom ngay génnee. Donc loolu mooy expiration bi. Bu ko defee nag kon li ngay noyyi dafa war a nekk noyyi gu neex, gu baax. Moo tax pollution bi moom it bokk na ci yi koy joxe. Donc fexe di ko éviter. Donc di éviter surtout fumer, saxaar, surtout saxaaru tuxkat yi, saxaaru tuxkat yi, saxaaru cuuraay. Donc pollution yooyu, te xam nga jigéen ñi moom dañoo bëgg cuuraay. Mais cuuraay toujours dama koy waxee rek, kenn du dëkk ak cuuraay ci biir néeg. Ngay cuuraay néeg bi ba pare doog a dugg ci biir. Nga nekk ak moom saxaar si ci biir, yooyu tamit baaxul, day indi feebar yooyu.
Gaz carbonique.
Gaz carbonique yi, waaw. Ànd bi tamit boo koy boyal, na boy ba pare ba xonq, lépp xonq, nga doo ko dugal ci biir néeg bi. Mais du am Këriñ yi saxaar, waaw, nga dugal ko ci biir.
këriñ yi saxaar.
Yooyu tamit nit ki di ko bañ a noyyi, da ciy jël. Les produits chimiques aussi, nit ki bañ ko di ko utiliser wala di ko bañ a noyyi. Exemple, am na ñoo xam ne dañuy noyyi peinture. Comme naan peinture di ko noyyi baaxul. Lu mel ni diluant, lu mel ni pétrole, comprendre, lu mel ni essence. Yooyu boo koy noyyi bu yàggee, maanaam bu ñu dee wax noyyi mooy nga dëkk ci wala di koy noyyi lu bari.
Waaw, di yàgg ak moom.
Di yàgg ak moom. Loolu parfois day indi feebar yooyu, day indi bronchite, mën na indi feebar bronchite yooyu. Donc bu ko defee yooyu nit ki da ko war di éviter lu bari.
Dëgg la.
Da ko war éviter lu bari, fexe nag di am oxygène bu doy, di noyyi noyyi bu doy. Donc surtout cigarette aussi, nit ki ñu di ko éviter bu baax. Cigarette tamit baaxul, surtout boo gisee ñuy tox dañuy bëri dañuy saqat paap. Donc loolu éviter le tabac, dañ koy bàyyi. Bon, fexe éviter tamit ay grippe, mooy ay soj ak yu demee noonu. Parce que foofu tamit bu fekkee da nga ko bàyyi, mën nga dem ba mu yàgg ak yow ba li ñuy wax soju ndëkkaale.
Donc waaye boobaa nag day chronique. Donc di ko boo ko amee di ko traité. Donc éviter tamit comme jigéen ñi di rosi ci biir waañ wi te ubbi woo fenêtre bi wala yu demee noonu. Maanaam comme rosi bi parfois di gis nga.
Waaw, diwlinu sens
diwlinu sens yooyu. Parfois booy rosi, au moins na nga ubbi fenêtre yi yeeg yu demee noonu wala Mu aéré.
mu aéré.
Xam ne moom dina mën a gaaw dem quoi. Nga bañ ko bañ a nooyi, parce que am na ñoo xam ne bu ñu rosi sax kër gi kenn du fi nooyi déjà.
Oui, doon am problème, man mi ak suma xeeñ da am jafe-jafe.
Waaw, jafe-jafe. Donc yooyu da ci ba ci bokk. Donc bu ko defee yooyu mooy yi nga xamante ni nit ki war na ko war a mën di éviter bu baax a baax. Nit ki aussi war di naan ndox mu bari. Di boire beaucoup beaucoup d'eau. Ndox mu bari di ko naan da ciy baax.
Dëgg la.
Faire une bonne respiration, xam nga mosoon naa ko wax ci benn vidéo, c'est-à-dire nooyi. Ngay xëcc di da ngay xëcc bu baax di wàcc, noonu la ñuy nooyee, maanaam di dugal di génnee.
Nooyi ak yaakaar naa inspiration expiration bi ngeen wax ci wolof mooy nooyi ak nokki.
Nokki, waa kay.
Voilà, xëcc ko bu mu dugg bu baax, génnee ko.
Waaw, nee na boo xëccee lu bari, day tax nga am oxygène bu bari pour mu mën a dugg ci biir. Sooy génnee lu bari, day tax gaz carbonique yi nekk ci biir, mooy déchets yi nekk ci biir, di génn moom it lu bari. Léegi boo defee nag foofu di nga mën a am équilibre, sa santé dina gën a baax. Donc respiration lu baax ci doomu aadama la. Donc tamit respiration, bonne respiration tamit nit ki dafay baax. Donc yenn saa yi dina baax nit ki toog benn dix minutes wala 5 minutes def ko, def toog def exercice.
Séance de respiration.
Séance de respiration dafa am, maanaam xëcc bu baax nooyi kii di ko def rek bu affaire bi nga gis ni muy jógee, ni muy nooyee, ni muy duggee. Loolu aussi lu ci baax la. Donc bu fekkee nit ki dafa am les maladies cardiaques, moom it mu koy traité, di ko traité waale, yooyu tamit baax na ci. Maanaam ki nga xam ne am na ay yenn feebar yi, mu koy traité lu baax. Donc produits chimiques yi ñu waxoon tamit toujours moom nit ñi nañ leen éviter. Maanaam ñi nga xam ne dañuy dund ci diluant, di defar ay diluant ak yu demee noonu, de ay peinture ak yu demee noonu aussi, soit ñuy takk masque bu fekkente ni moom mënuñu ko bañ a, mooy seen métier, ñuy takk masque. Comme yenn produits chimiques yi, muy saabu ak yu demee noonu, booy defar saabu normalement tamit ngay takk masque pour xeme bi tamit muy xeme bi dugg ak yu demee noonu. Donc yooyu da produits chimiques yooyu éviter ko da cay baax. Donc bu ko defee nag yooyu daal en général mooy yi nga xamante ni moom nit ki war na ko mën a def pour éviter maladie bi quoi.
Voilà. Dëgg la, loolu li leer na yaakaar naa. Xam naa pour jeunes yi rek ñu yokk leen ci benn affaire. Pneu yi ñuy taal ci mbedd yi.
Manifestation waaw.
Pneu yooyu lu bon la tamit.
Lu bon la.
Waaw, gaz carbonique bu bon la.
Bu bon la.
Te dañ koy taal mu tas ci dëkk bi.
Mu tas ci dëkk.
Population bi yëpp nooyi ko.
Population bi yëpp ak sunu gendarme, policiers yi tamit. Gaz lacrymogène yi.
Waaw, te loolu baaxul.
Lacrymogène yi aussi.
Lacrymogène yi, waaw.
Il faut tamit, Pape, xam nga am nga temps wu Sonko yi. Am na un jour maa ngi jógee clinique bi doon dem. Mais c'est-à-dire am na loo xamante ni man jour boobu moom dama découragé franchement. Parce que booy yaa ngi manifesté wu, mais ñu dóor lacrymogène ci kër jàmbur. Boo xam ne du ci tali bi.
Kon loolu.
Sànni ko ci biir quartier bi, mu dugg ci biir kër. Boobu ñu fa nekkoon ñëpp vraiment xaw nañu, te maa ngi dégg sax ñu naan am na benn malade bu fa nekkoon. Man mi jour boobu victime laa.
Waaw, comme Woon dem jafe-jafe.
dama doon génn. Waaw, parce que man dama doon génn doon teggi manifestation, man jaar ko doon daw jaar ci yoonu suuf yi, ci koñ yi, ñu dóor ma lacrymogène. Donc xam nga donc laal ñeneen biir étage jàmm, étage bi lañ ko dóor.
Waaw, gars yi dañuy.
Donc loolu aussi ñiy sànni yooyu tamit war nañuy moytu yooyu aussi quoi, parce que ay am na feebar ñu feebar.
Bañ a dugg ci kër yi quoi.
Waaw, ñu bañ a dugg ci kër yi. Bu fekkee comme que booy ñi ngi manifesté wu ci kaw tali bi, jàngaluñu leen seen liggéey nag, dañuy wax rek dañuy remarqué quoi. Waaw, comme que booy ci kaw tali bi la ñuy manifesté wu, booy dóor dóoral ci kaw tali bi. Ñoom bu ñu desee dugg ci koñ yi nga bañ nga xam ni.
Waaw, parce que bu ñu duggee ci koñ boo dóoree.
Waaw.
Koo xam ne mi ngi toogoon këram manifesté wul.
Loolu laa la wax.
Day noyyi gaz Te mën na mu am asthme wala mu am
koy noyyi. Waaw kay, noonu ak ñu fa feebar. Te ci biir kër gi lañ ko dóor. Loolu tamit aussi c'est à éviter quoi. Donc yooyu tamit ñi yor kaaraange nit ñi, il faut tamit ñu xam ne booy aar ñi bëgg a lor ñi tamit.
Day poser problème.
Day poser problème.
Day poser problème.
Donc waaw, te lacrymogène foo ko dóor moom dañu bëri day.
Waaw, c'est vrai.
Donc loolu te aussi Waaw, baaxul.
Noyyi ko baaxul daal.
Donc tamit mën na ngaa defe ne yaa ngi defar ñi, fekk yaa ngi lor ñeneen ku am asthmatique wala yu demee noonu.
Lépp lor la mu koy yooyu yàlla na fi gëj rek. Parce que lacrymogène bi xaalisu budget état bi lañ koy jënde.
Waaw, yaa ngi koy
sànni ko population mu indi ay problème santé. Pneu yi Gratuitement la ko booy fay for ci mbedd mi, taal ko ci kaw goudron bi, mu indi ay feebar, pare lakk goudron bi. Fu ñu lakkee pono ñaare, bala muy yàgg foofu day def kàmb ci tali bi, parce que goudron bi fa nekk day dee. Day lakk ba deewaale quoi. Bu tawee ñaari nawet, ñetti nawet rek, foofu da ngay gis day commencé def benn trou.
Même parfois dama leen ko wax sax, dama leen wax booy ni ñu manifesté yow baaxul, parce que buñ taalee pono rek, waa koñ bi la ñuy sonal, sonal luñu Macky Sall wala keneen, mais koñ ñi ci koñ bi la ñuy Loolu il faut ñu am psychologique boobu.
sonal. Sonal, c'est vrai.
C'est-à-dire que yow ki ngay xeexal mooy Macky wala keneen, exemple bu fekkee état ngay xeexal, ki ngay xeexal moom, yow taalu ko koñam, yow sa koñ nga ko taal, donc yow yaa ngi loolu sa
Approche bee baaxul, xeex bee baaxul. Dañoo warul ay carte rek. Comme 18 ans daal, wutal carte électeur téye. Loolooy meilleure arme pour xeex ci réewum démocratie. Comme moom wax ji ci vote la ñuy mujj. Ku nekk nangu sa carte électeur téye. Loolooy meilleure arme. Yeneen yi si des yëpp ay yëfi dof la. Parce que dañuy tabax après yàqaat ko. Kañ la ñuy développé? Dañu wut ay carte, yaakaar naa mooy yëfi
Mooy yëfi nit ñi, effectivement, jërëjëf.
Voilà, léegi bu ñëwee nag léegi si deuxième question bi. Mooy professeur, li nga xamante ni moom mooy solution yi. Maanaam ki nga xam ni am na bronchite. Bronchite bi maanaam nekk na bronchite boo xamante ni bu yàgg ci moom la. Léegi yan saafara nga ko ci mën a jiital wala yan solution pour mu mën a tàqali ko bronchite boobu?
Waaw Pape, li ñu koy wax rek mooy dinañ fi joxe ay quelques garab. Garab yi ñu joxe nag yu ci bëri def nañ ci vidéo. Bu bëggee xam nuñ koy utiliser, da ngay delluwaat ci vidéo yi. Duñ fi nekk di ko détaillé waat quoi. Donc lu mel ni jinjeer ak jinjeer, jus de jinjeer ak kii ak citron. Citron, jinjeer ak citron. Bu ko nit ki jaxasee def ko jus di ko naan, baax na ci. Mais nag day nekk traitement bu xaw a yàgg tuuti. Lu mel ni laaj aussi baax na ci, parce que moom baax na ci virus ak yu demee noonu, wax nañ ko ba tàyyi. Léegi nag lu mel ni ngeer, nit ki bu amee ngeer, am garab bu ñuy wax lëng.
Ngeer. Lëng.
Lëng, waaw, xobi lëng ak xobi ngeer. Mu boole leen infuser ko di ko naan. Def ko infusion wala mu xooj ko, mais du ko baxal. Su ko mënta infuser, na ko xooj, boole leen ñoom ñaar ñëpp, raxas ba mu set, mu xooj di ko naan. Donc bu yàggee Yàlla mën na ko ci defal xéewal. Su amee naanaa aussi, naanaa, bu amee naanaa, exemple bu amee lu mat 500 naanaa, 500 francs njëgu naanaa, wut 3 ba 4 ba 5 litres d'eau. Moom it raxas naanaa bi ba mu set, mu baxal ndox ba mu bax, sotti ci biir naanaa bi, ub ko, bàyyi ko mu sedd, mu di ko naan. Moom nu mu ko naanee baax na, mën na ko def ndoxam, mën na ci naan par kaas suba, midi, ngoon. Moom it di ko naan ba mu jeex, mu defaraat. Moom it Yàlla mën na ko ci dimbali. Bu ko defee bu amee kii madd.
Madd.
Waaw, xottu madd.
Waaw, xottu madd.
Waxoon nañ ko fi defe naa.
Waxoon ko kay.
Ah, xott bi ñuy sànni nag laa wax, boo lekkee madd, xott boobu ñuy sànni, su ko jëlee moom it baxal ko di ko naan, Yàlla mën na ko ci defal sutura. Bu amee xobu citron, limon, xob yi tamit bu ko amee di ko infuser di ko naan, Yàlla mën na koo defal jàmm. Persil aussi def nañ ci vidéo. Defe naa bu ko nit ki amee infuser ko di ko naan, Yàlla mën na ko cee dimbali. Donc lu mel ni xobi citron, wala bu ko amul tamit mu wut xobu coton, wëteen. Wëteen defoon nañ ci vidéo moom it. Bu amee xob yi tamit def ko infusion di ko naan tamit, Yàlla mën na ko cee saafara. Yi daal ku ci am benn wala ñaar, benn bu la ci gën a jege, mën ngaa def benn.
Nga jël ko concentré wu ci.
Waaw. Xam naa ni jafewuñu.
Yi nga fi wax nag, benn bu si nekk defoon nañ ko vidéo boppam.
Waaw kay.
Bu ko recherché ci chaîne bi.
Waaw kay.
Di nga ko mën seetaan.
Nga mën a seetaan. Waaw, loolu foofu laa waxee. Léegi bu ko defee nag noonu lay demee. Yii ñu fi wax yépp, defe naa ni def nañ ci vidéo. Donc mën nañ ko seetaanaat ci YouTube bi. Xool nuñ koy mode d'emploi bi, nuñ koy utiliser ak yi demee noonu. Donc noonu lay demee.
D'accord, loolu leer na te vraiment c'est pas difficile.
Difficile, waaw.
Fi joxe yëpp moom vraiment yu yomba am la.
Yomba am, waaw.
Yomba am. Ñi dëkk bi nga ne wëtteen rek, ma ne ah, parce que dëkk Tamba limon mën na faa bañ a bari.
Ba ja, waaw.
Waaye wëtteen yomb na.
Dina fa yomb, waaw, effectivement.
Tamba ak Sodefitex.
Mais xam nga yenn saa yi, Pape, nit woo ma ni ma: "Professeur, dama am feebar nangam. Léegi loo may digtal?" Ma ni ko non, c'est-à-dire su ma la waxee benn garab, parce que téléphone la ñuy wax, du yàgg. Donc benn garab laa la mën a jox wala ñaar, mën naa bari wax ba coupé. Fekk garab boobu jafe la. Ba mu dëkk zone ba mu dëkk. Dama naan ko demaatal ci vidéo yi. Bu ñëwaatee ci vidéo yi, nga jël sa temps. Foofu détti lu mu gàtt gàtt def nañ fa, jox nañ fa ñeenti garab. Te ñeenti garab yëpp ni ñu ko sélectionné mooy dañ fexe ba benn dina yomb ci yow wala ñaar.
Bu amul bi am bee.
Bu amul bi wax kay am bee. Loolu mooy objectif vidéo yi.
Mais ñu bëri naa la ne waa dimbali ma rek, wax ma benn rek, wax ma benn rek. Kon sens jaratul kon ñu def vidéo yi, amul sens, ça n'a pas de sens.
Sincèrement.
Waaw.
Waaw, téléphone bi toujours ma koy rappeler pour ñi nga xam dañ laa bëgg a seet Parce que ay nit ñu bëri ñoo doon commentaire bu njëkk ba ne dañu ne joxal numéro, sa numéro lañ soxla, sa numéro lañ soxla.
kese pour la. Waaw.
Ñuy def numéro yi ci vidéo yi pour ñi la bëgg a seet si. Mais bu dee nag li ngay waxtaane moom soxlawul di la woowaat.
Di woowaat.
Nga koy expliquer waat. Te wax ko ci ay vidéo ba pare.
Jaru ko.
Waaw, loolu vraiment.
Vraiment liggéey bu ñaari yoon la, ñetti yoon.
Voilà.
Waaw, noonu lay demee.
Te jot gi tam bariwul.
Bariwul, waaw.
Waaw, loolu tam ñu koy laayante bi dina si baax. Voilà, en tout cas ku ci seetaan vidéo bi nga am leneen loolu recherché, par exemple tey yow nga bëgg a xam ci ngeer wala ci madd wala ci limon, da ngay dem nga bind loolu teg ci professeur Ousmane Ndiaye Sama Xalaat TV, jeex na.
Jeex na, waaw.
Bindal citron professeur Ousmane Ndiaye Xalaat TV. Voilà, dina génn. Wala nga bind par exemple madd professeur Ousmane Ndiaye Sama Xalaat TV, wala nga def madd rek professeur Ousmane Ndiaye recherche, vidéo bi ñu ci defoon dana ñëw ci kaw.
Incha Allah.
Voilà, incha Allah. Defe nañ ko noo xam ni ku ci recherche benn feebar, soo bindee turu feebar bi wala turu garab gi, nga bind turu professeur Ousmane Ndiaye, vidéo bi dina bokk ci vidéo yi feeñ ci kaw.
Kaw.
Incha Allah. Kon professeur, ñu bàyyi la su fekkee am na loo ci bëgg a teg, ñu tëje ko vidéo bi.
Waaw, xanaa di nuyu ñëpp rek, di leen sant, di leen gërëm, di wax ni képp ku am feebar bu mënti doon sax, Yàlla na ko Yàlla saafara.
Amiin yaa rabbi.
Mais li ci ëpp solo mooy feebar bi ñuy waxee waxtaanee. Donc nit ki fu muy nekk tamit war na aéré, war na di aéré, maanaam bañ di bu fekkee dafa am feebaru bronchite, fu mu nekk nay aéré, maanaam aéré mooy nay am ngelaw, nay ubbi fenêtre yi, ubbi bunt bi, bàyyi ko mu ni fàng. Waaw, mais tamit ngelaw lu ëpp tamit baaxul, waxuñu ko. Waaw, tamit nay sol lu diis parfois tamit. Ñi am problème moo bronchite dañuy sol yëre bu diis, jacket wala yu demee noonu, tëj ko, ngelaw li bañ leen di dugg. Donc gis nga, donc loolu tamit da ci am solo. Dafay ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen joxaat dig daje beneen vidéo.
Incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.